Am lu ñuy werante ci réseau bi, mooy benn faux compte bu tudd Rimous. Ñu nekk di si débat nag fan yii yëpp. Bon, comme ñoom ñoo ko ubbi, seen débat la, tey si man la ñu far. Même bu dee taaluma live, c'est normal may ñëw foofu souvent di fa dugg di leen di soutenir. Man maa ngi seeni wet, mais dam leen di wax tout le temps rek nañuy teey, parce que man duma gan ci réseaux sociaux. Réseaux sociaux duma si gan, lu ne laa si gis. Boo nee tekk rek, tekk woon la yoon. Boo nee tekk, tekk dalay woon yoon. Mais boo ëppalee rek, da ngay réer ci sa biir combat, te boobaa defet ngay am, te kenn bëggul am defet nag. Wax dëgg fa Yàlla, team bu si ne bëgg nga ñu ne yii team bii luñ la wax du deñ. Moo tax boo bëggee loolu nag, da ngay teey. Information buñ la andil nga teey, jàpp, teg, def analyse, doog a ñëw ci kaw, doog a wax li ngay wax. Mais boo bëggee bu Kumba ñëwee nga wax, Momadou andil la nga wax, Kumba nga wax, après bu yàggee nit ñi dañu ne yow yii nga fi andi yëpp ban moo siy dëgg? Te loolu war ngeen ko bañ. Bon, bref, gis ngeen fan yi gars yi toog pour benn compte bu tudd Rimous. Man Rimous xawma ko, mosuma ko déglu. Bu dee mës na ma saaga it, c'est son problème. Lijjantiwuma ay faux compte yu may saaga, mosul nekk sama objectif. Mais gis naa ne fan yi daal focus ngeen si am Rimous indil Rimous, am Rimous indil Rimous, ba sax li ngeen waroon def fàtte ngeen ko. Am ngeen yeneen priorité lu dul am Rimous indil Rimous. Te ngeen am yeneen priorité, ay Sénégalais abonné si yéen, ñëw pour déglu si yéen lu am solo, lu am importance. Am Rimous indil Rimous amalul njëriñ Sénégalais yi. Xëy na yéen mënal na leen amal njëriñ, parce que comme da ngeen di guerre ba ngeen xam kan la pour ngeen saaga ko, saaga yaayam, saaga papam, mais du ngeen ci gagné dara, du ngeen ci gagné dara, sincèrement parler. Moo tax combat yooyu man du ma si bëgg sax di attardé wu, parce que bu yàggee damay mel ni ku jóge si kaw étage ñëw dugg si néegu baraak quoi, sincèrement parler, parce que ku dul Rimous sax lijjantiwuma ko, wax dëgg fa Yàlla. Bon, tollu nanu nag foo xamante ni mbir mi dem na ba werante sax mu ngi siy commencé am, ba ñi nga xam ne dañoo bokk si man, ñoom seen biir ñu ngi commencé bëgg réeroo tamit. Faw ma wax ko, bu kii ne kii du Rimous, kee ne kee Rimous la, yaa ngi ñuy réeral, bul ñu tardel, piste bi ñu jël baax na. Ñoom seen bopp ñuy werante, te bu ngeen ko toppee nag, yéen seen bopp di ngeen réeroo ba lekkante seen biir, ba may ñee tey lu nu bëgg. Bref, ñu jékki-jékki di dem, andi nañ fi gauche droite, kii mooy Rimous, ki dul Rimous, andi keneen, ba jékki-jékki gis naa barki dem ngeen taf ko tudd Eva. Eva boobu, après démb la ma Jessica yónnee photo maag moom, benn journaliste la woon Sénégal, invité woon na ma deux fois plateau am. Si laa ko contacté sax, wax ak moom, mu expliqué ma lu xew. Si laa ñëw ñaan gars yi ne dindi leen Eva bi, kii du si dara, cousine Coco Thiam la. Coco Thiam mii ngeen di wax mooy Rimous. Cousine am bu ko partagé réseaux sociaux ne da koy souhaiter joyeux anniversaire, loolu warul mën a tax ngeen jëli cousine am ñëw fii di ko wax naka su dul noonu, du yoon. Donc gars yi déggal ma, gars yi dindi. Mu des nag Coco Thiam bi. Coco Thiam bi nag ngeen ne mooy Rimous depuis très longtemps. Moom Coco Thiam bi ñëw na si seeni live, da ngeen ko laaj mu taal caméra mu bañ. Donc si ngeen am ñaaw njort ne Rimous la, bu nekkuloon Rimous dina taal caméra am. Bon, ngeen taf Coco Thiam, je sais pas, xaw ma ko. Ba démb si guddi Awoush Kitty live na, fa laa nekk presque ba 4 heures du matin, ñëpp di werante. Bon, yeewu naa sànq, Coco Thiam en personne man woo na ma, woo na ma ne ma: "Kali, na nga def? Man la Coco Thiam." Ma ne koy Coco Thiam? Mu ne ma ñii ñuy jël fan yi ne man maay Rimous. Ma ne ko: "Ah ouais?" Mu ne ma waa. Mu ne fu mu ne nii dama bëggoon a leeral, te gis naa ni ci yow la war a leeree, parce que maa ngi lay déglu, mais xam naa ni yow nekkoo gars yi comme si TikTok bi ni ngay waxee ak yooyu. Donc dama bëgg ñëw ci yow pour luy leer leer. Bu dee maay Rimous ñu xam, bu dee duma Rimous ñu xam. Ma ne ko maa ngi lay déglu. Si la expliqué, ma laaj ko fu mu tudd, fu mu dëkk ak nu mu tudd, lan moo tax ñu ne ko mooy Rimous. Expliqué na ma. Donc mu ne naa taal live, moom en personne dina ñëw si live bi, taal vidéo caméra am. Bu ko defee Rimous bi tamit, bu dee munu fee ñëw, na dem si seeni compte ñoom, ñu taal Rimous nekk foofu di wax, wala mu woote fi téléphone, je sais pas. Xàmmee ngeen baatu Rimous. Donc nag Tey luy leer day leer tey une bonne fois, ñëpp noppalu, parce que fu mu ne nii réseaux sociaux yi, nit ñi waxuñu xar ñaata lay jar, pomme de terre ñaata lay jar, greffage yi. Ñu ngi nekk rek ci Rimous Coco Thiam, Rimous Coco Thiam, mu ngi ñuy tardel. Donc na jeex tey, luy leer leer. Donc bu dee Rimous mu ngi seetaan live bi, moom Rimous, xam ngeen baatam, xam ngeen kontam, na taal live am wala mu dem ci live yi mu doon yéeg, mu dem foofu toog, mu planté wu, mu xaar Coco Thiam daal di dugg fii, taal vidéo am, def nii, tëj gémmiñam. Bu ko defee Rimous nekk si live yeneen yi di wax. Bu nekkee yeneen live di wax, ngeen déglu Rimous ak foofu di wax, Coco Thiam bi ñu jàkkaarloog moom def ni tëj gémmiñam, ngeen xam ne nag du Rimous, ngeen xam ne du Rimous. Parce que nag lu waay mën a weddi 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 weddi, buñ la ne lii nii na leer une bonne fois, parce que man loolu laa bëgg mu leer quoi. Xam ngeen compte Rimous, na Rimous dem ci compte live yi mu doon yéeg yi, ñooñu nañ taal seen live, mu dem mu yëg foofu mu toog. Coco Thiam daa di dugg fii, ma ne ko taalal sa vidéo, mu taal vidéo, ma ne ko croiser les bras, mu croiser les bras, ma ne ko tëjal sa gémmiñ, mu ne nii. Ñu ne Rimous fële na nekk di wax, Rimous nekk di wax. Bu nekkee di wax, ngeen dégg baatu Rimous, xam ne Rimous ak nii, te ngeen yaakaarloo Coco Thiam, ngeen xam ne Coco Thiam nag kon du Rimous, ngeen demandé ko pardon, ñu jàll si leneen ba ngeen gis ji koy Rimous. Jàmm ne ñooy. Coco Thiam nangu na loolu, te loolay preuve bi nag. Bu Coco Thiam duggee fii une heure de temps, Rimous génnul, waxul, loolu it ñu xool beneen côté. Donc ba ma waxee it, woo naa Kaay Ma Jaay La, woo naa KTM, woo naa Momar Ndiaye, woo naa Mami Kia, woo naa leen ñoom ñi sekkoon mbir mi ak ñoom caraxu appel, wax leen lii mooy luy dëggu. Ñoom it acceptel nañ ma, wax nañu li nga wax mooy dëgg. Bu dee Coco Thiam dugg na fii, taal caméra am, Rimous nekk fële, ñu xam ne du Rimous, gars yi demandé pardon Coco Thiam. Bu ñu ne am ngeen défaite, am ngeen défaite, la vie continue. Parce que da ngay gis enquêteurs yi sax parfois jàpp sàcc, yóbbu brigade, def garde à vue 2 fan, ñu daal di koy libéré. Bu ko defee ñu ne du kii lañ doon wër. Yéen du ngeen ay enquêteur, dañoo ñëw rek andi leen ay information, mën nañ leen jox ay fausse information. Donc bii bu dee du Coco Thiam bi, du mooy Rimous, du défaite, du leneen, mais cas bi day leer une bonne fois pour tous, ñëpp noppalu. Donc encore une fois, tapote leen live bi. Coco Thiam, bu dee yaa ngi fii, defal demande. Bu ko defee après ñoom Momar Ndiaye ak ñoom Kaay Ma Jaale, yéen ñëpp ngeen def seen demande. Bu dee am na question yi ngeen posé, ngeen posé. Rimous bu dee bëgg na dugg fii, na def demande. Bu bëggul dugg fii, c'est son problème, na dem fu mu doon dugg, mu wax foofu, nit ñi di dégg. Jàmm ne ñooy, ñu dem ci leneen. Ok, léegi tëj leen seen micro. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Léegi soxna si, mën nga présenté wu, mën nga ñu wax yow yaay kan?
Oui, salaamaaleykum, yéen a ngi may dégg bu baax?
Ñu ngi lay dégg, bisimilah.
Donc man la Coco Thiam, man la ñuy taf sama photo temps yi yëpp ci TikTok bi. Donc mu nekk fait boo xamante ni jaaxal na ma trop, parce que xaw ma ay nekk ci réseau di poster wala affaire yu mel noonu. Donc bi ma ko gisee daf maa jaaxal, parce que dama toog en fait. Alors ça s'est passé le mercredi bi may añ laa jëkk si yàgg, ñu yónnee ma message ne ma yaa on voit ta tête partout sur les réseaux sociaux, particulièrement sur TikTok. Affaire bi jaaxal ma, ma ne kooku yónnee ma lien bi, mu yónnee ma lien wu benn live. Donc j'ai pas compris sur le tas, j'ai absolument pas compris. Ma dugg, gis ñu taf sama photo, mu jaaxal ma, ma ni waaw. Après donc par la suite laa nekk di lire pour mën a jéem a comprendre en fait. Léegi après ci laay suivre, di suivre, di suivre ba si yàgg ci laa comprendre ni
Téléphone yow yaa ne rien que la vérité, kii ak ki ñuy taf ci photo bi du benn, du même nit.
Awus, di nga am parole après. On a le temps.
Du même nit, Du moom.
Waa xaaral.
Du kii la.
Awus, Awus, bëgguma la wàccee, bul yàq suñu liggéey. Yow après di nga am parole. Moom bu waxee.
Non, du moom, Kaliphone, du kii.
Mais attends, comme bëggoo déglu ma wàccee la. Sincèrement parler, ñun lu ñuy def xam nañ ko, sunu bët yi gumbawul, ëppoo ñu xel aussi. Bu leen yàq sunu live aussi. Da ngeen di xaar mu wax ba pare. Ki yaa jël parole wax, Kaay Ma Jaay la wax, Momar wax, TikTok wax, KTM wax, nga jël parole nga wax, Sénégalais déglu. Mais boo bëggee déglu moom mu nekk di wax, nga coupé ko la parole, du respect quand même. Ah non, boo defaatee demande, dugal nga def demande, nga toog nga xaar. Ah, ñun luy leer day leer tey, on a le temps.
Ban heure lañ commencé? 18 heures, am nañu temps. Ok, exprime-toi s'il te plaît, ñëwal.
Je tiens à préciser, entre parenthèses, les photos qu'on affiche là, c'est des photos qui datent de 2017-2018 environ, année yooyu. Donc entre-temps, j'ai bien, voilà. Donc comme je disais, ma dugg xool di xool, donc j'ai vu que man la ñuy taf temps yi yëpp ak quelques photos yu ñu am, trois quatre photos. Donc des gens m'accusent pour dire que man maa nekk derrière un autre compte di diffamer wala di def yu ñaaw. Bon, la dernière fois, c'est vrai que je suis montée dans un live. Je pensais que juste yéeg taal sama micro wax rek doy na, mais apparemment non. Donc après tey si laa ñëw, ma ne naa la jéem a contacter pour ñu jéem a, voilà, rétablir la vérité une bonne fois.
D'accord, léegi ñu ngi jéggalu, tëjal sa micro rek nga xaar ñoo nga toog, merci. Ok, léegi dégg ngeen lu mu wax. Photo yi ngeen am, bu ngeen xoolee photo 2 ans, 3 ans ak nitu tey, mën na am tuuti différence, mais jël leen photo yi ngeen di taf ak kanam gi, di ngeen xam ne c'est la même personne. Parce que boo xoolee 2 ans si ginnaaw, muy Awus, muy ku mënti doon, ni nga meloon ak tey day am changement. Nit si 2 ans, 3 ans, boo amul changement doo nit. Léegi kaay ma jaay la, bëgg nañu nga ubbi sa micro, nga wax ñu photo yi nga doon gis ak kanam gi, est-ce que benn la wala du benn, ak lan nga xalaat. Ñu ngi lay déglu. Bu dul moom, ñu jàll si leneen, ngeen bàyyi ko wóori rumus ba ngeen gis ko. Mais bu leen jàpp rek tamit benn nit bëgg acharné su ko am, après ngeen tardel nit ñi, lëndëmal nit ñi. On a d'autres choses à faire vraiment. Awa kaay ma jaay la gomba gogo wax. Momar Ndiaye Salvini, jox nañ la micro.
Ci gàtt moom, fi ñu toll nii, li ñu waroon wax yëpp, defe naa ne wax nga ko ba pare. Ndax ndaw si ñu gis nii, moom moo nekk ci photo bi. Boo xoolee kanam gi rek, da ngay xam ne moom moo nekk ci photo bi. Kenn amul lenn loo ciy teg. Xanaa kay jéem a xool ndax Rimous mu ngi ci beneen côté bi, waaw wala déet.
Ok, léegi excusez-moi, photo bii ñu taf nii, def ko agrandir, xool leen ndax kanam gi ak kanam gi toog ndax benn la. Man je trouve que benn kanam bi la, benn gémmiñ bi la, benn bakkan bi la. Ubbi leen seen bët yi, bu ngeen añagul ngeen añi, bu ngeen naanagul café ngeen naani café. Kii ñu taf photom nii, KTM taf ko, mu téye téléphone bi nii, sol yére naay, ak femme bi toog nii di wax, c'est la même personne. Mën na am photom bi def na 2 ans, 3 ans, mais xool leen seen bakkan yi, benn bakkan la. Xool leen seen gémmiñ yi, benn gémmiñ la. Xoolaat leen bu baax, xool leen bu baax, xool ngeen ko bu baax. Caraxu, ñu ngi lay déglu, Caraxu.
Waaw, maa ngi dégg.
Ñu ngi lay déglu, loo bëggoon andi?
Photo bi moom la, ndaw si ki nekk ci photo bi moom la. Tey man su ma indi woon sama photo 2007, 2007, 2017 ak maintenant, tey am changement, parce que 2017 ak léegi six ñaata at la?
Day def ay 8 ans.
Ñu ngi ci waay loolu. Nit ki changé, surtout ma jigéen, changement am day gaaw. Moom la, photo bi moom la.
Non.
Leer na ne moom la.
Man sama bët baax na.
Du moom yooyu sax day gën a guddal ay
Photo bi ak kii toog nii, c'est la même personne.
Photo bi la, nit ki la.
Ok, léegi est-ce que yéen a ngi dégg Remous mu ngi si benn live, oui ou non?
Waaw, mën naa leen ko tegal, mën naa tegal voix.
Waaw, tegal ñu léegi, xaaral ñu agrandir ko moom.
Ok.
Tegal ñu Remous fu mu nekk di waxee.
Dégguma.
Moo ne vidéo bi gisuñu dara.
Wan ñu écran bi ñu xool, tournel sa téléphone.
Xaaral. Kan moo ko
Xale bi ne ubbi micro. User, ubbi sa micro. User, ubbi sa micro. User, ubbi sa micro bi.
Xaar leen, xaar leen, xaar leen. Ubbil sa micro, sister.
Wala ñii moo am problème.
User, ubbi sa micro.
Rimus enregistrement la nekk di def noonu. User moo ubbi micro.
Live laa teg nii, xoola, arrête leen seen yi ngeen def quoi, xam nga la. Kaliphone, Kaliphone, Kali.
Waaw.
Koko Thiam, ubbi sa micro, ubbi sa micro, eh Koko Thiam.
Xaar leen, xaar leen, def leen ndànk. On a le temps.
Man maay teg man.
Dañu ubbi micro bi, loolu yomb na, nañu ubbi micro.
Bàyyi leen ma teg wan leen ni Remous tegul enregistrement, arrêté leen seen yi ngeen di def. Duñu ay
Non, tegul enregistrement. Ana Rimous mu ngi ci live.
Live, mi ngi live nii, moom laa leen tegal ngeen naan enregistrement.
Léegi xool leen gémmiñu femme bi, tegal bu dee am na Rimous
ubbi micro rek, ubbi micro.
Na ubbi micro am, tonton Kali.
Xaaral tuuti. Sister, ubbil sa micro. Ubbil sa micro.
Kon man mu ubbi sama micro.
Waaw, baax na, c'est bon. TikTok, sa téléphone bi sa boppam mooy suus. Kaay ma jaay la, bu dee mën nga am live nga tegal ñu ko, fekk du bëri biir wi.
Léegi moom micro mu ubbeeku na.
Vidéo bi wan leen, ma taal sama vidéo wan leen.
Waaw.
Non, man dama nekk hôpital, moo tax sama réseau baax.
Bàyyi ma taal vidéo bi, bàyyi ma taal vidéo bi, bàyyi ma taal vidéo bi.
Ñëwal.
Ban enregistrement? Koko xamuma, xaw ma ko. Ban enregistrement? Musuma waxanteeg Koko téléphone, musuma kaa message fi nag sax fii nii, nu mu tuddati si TikTok bii nii sax, message ma ko, abonné wu ma si moom, waxuma Koko parce que xaw ma Koko, xaw ma Koko. Tegal ma man ma déglu ñii lu ñuy.
Lala, tegal ñu ñu déglu.
Wax ko dégg.
Leer leer na.
Léegi xaar leen tuuti, tëjal sa micro s'il te plaît, TikTok. Léegi kii di wax ni mooy Rimous, non? Lii nag kaay ma jaay la, sañu leen wax enregistrement la.
Non, non.
Wax dëgg fa Yàlla. Lii sañu leen wax enregistrement la.
Effectivement.
Léegi fan ngeen di bañ a xamee ni enregistrement wala du enregistrement? Bu dee yor ngeen numéro téléphone Rimous, woo leen ko, nee leen ko mu ne Rimous tey la lan ci weer bi. Na leen ne tey la 31, ban heure a jot? 18h52. Na leen wax heure ak jour, tey la lan, ngeen xam ne du enregistrement. Bu leen ñu tardé tamit, s'il vous plaît.
Kali.
Waaw.
Lii moom wax dëgg Yàlla, dëgg moo neex Yàlla, Yàlla dëgg rek la bëgg. Àq bi la àq rek. Lii nii, kii nii nekk ma taf fa nii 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 koy taf nii mooy borom photo bi. Boo xoolee leexam yi, xool bakkan bi, xool tuñ mi dala koy jox, nga xool bët bi dala koy jox. Dëgg rek moo neex Yàlla. Yàlla booy dee waxal dëgg, booy dund waxal dëgg. Mais kii ma gis nii ak bëtam yi ak photo bi moom la. Fan yii nag ñu ngi koy teg lu ko métti. Buñ paree ñun, buñ ko mën a jégalu jégalu, buñ ko mënta jégalul moom, bu ñu mën a dem ci yoon mu dem ci yoon, daf lu yoon man. Mais dëgg moo neex Yàlla, lii du enregistrement. Rimousso ngi nii ubbi microm di wax normal. Kii mu ngi nii te damaa bëgg mu tijji micro bi, moo tax mu doon yokk tijji na microm. Dëgg moo neex Yàlla. Boo ñu amee dëgg ne naan amuñu dëgg, bu ñu ñàkkee dëgg na ñàkk neen dëgg. Kii nii nii moo nekk nii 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 ci photo bi. Voilà, boo xoolee seeni leex rek nga comprendre ko, jaax na.
D'accord. Léegi kaay ma jaay la, am na loo bëgg dolli? Enregistrement la ba léegi foofu nga sax, wala am na leneen loo ñu bëgg andil?
Non, waxuma enregistrement la, dama ne nga ubbi micro am ba xam du enregistrement, loolu laa wax. Ñoom ñoo ma déglu.
Léegi yaa ngi dégg, ubbi na micro am. Daa am loo ko bëggoon laaj? Mën nga ko laaj dara bu la neexee.
Waaw, mën naa ko, dafa am lu ma ko bëgg a laaj. Koko, ça va? Noo def? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Man maa fi indi sa photo. Man maa ne yow yaay Rimous, Rimous mooy Coco Thiam. Parce que photo Rimous dafa fuité woon, mu am ñaari photo yu fuité woon. Photo bi njëkkoon a fuité, photo Medina la. Ma topp piste boobu. Bi ma toppee piste bi, topp ko, topp ko ba am ci résultat que ne Rimous moom moo dugaloon photo Medina en statut par erreur. Bi mu ko dugalee par erreur, xam ne que gars yi léegi moom dafa dem bindanteeg lalal ne ko su ma la messager ne la kii ni arnaqueur la, da nga koy indi, da nga may wax layfal ko. Après ci la Rimous ñëw daal di layfal Medina. Ma topp piste boobu, topp ko ba xam ne Rimous ak Medina dañoo xamante dans la vraie vie. Ma def ñoom ñaar confrontation, ñu yëg ci live waxandoo, muy benn. Deuxième piste bi, ma topp la yow 2 mois, Coco Thiam. Bi ma la toppee durant 2 mois ba gis que ne sa photo bi mu génnee, Rimous dafa yëg ci live di justifié wu justification yu méttee métti. Yow nga dem Coco Thiam, li tax ñu semé doute ba ne yow yaay Coco Thiam, parce que da nga daw nga tëj sa compte Facebook. Sa compte Facebook, avant nga koy tëj, sa lien Facebook boobu noonu ak lien bi ñu ubbee woon, numéro Tigo bi ñu ubbee woon Tim Rimous, numéro boobu Rimous moo ko moom. Léegi yow, est-ce que mën nga ma expliquer comment se fait-il que yow sa compte Facebook bi nga tëj ak lien TikTok Tim Rimous ñuy feeteendoo ñoom ñaar ñëpp le 29 janvier seen anniversaire? Est-ce que mën nga ma expliquer loolu? Parce que man loolu piste boobu laa jàpp di la topp. En même temps, Maria daf la xam dans la vraie vie. Maria daf la xam dans la vraie vie, ngeen fréquenté wante yéen ñaar. Yow Coco Thiam nga fréquenté ko, mu fréquenté la. Moom en personne moo ma yónnee sa photo, moo ma yónnee say message, moo ma yónnee say vocal yi ma nekk di teg fan yii nii yëpp. Te yow en personne confirmé ne que vocal yi ma nekkoon di teg te voix la. Moo tax nag ma jàpp que ne yow yaay Rimous. Te wàccaguma ci piste boobu ba tey, maa ngi ci ba tey. Man maa taf sa photo, maa indi sa photo, man maa ne yow yaay Rimous, Coco Thiam. Léegi damaa bëggoon nga tontu ma ci loolu, ñu jàll si leneen. Su nekkee tamit du yow, ma continuer rek.
C'est bon.
Topp Rimous ba tey.
C'est bon, balaa muy fàttali nga ko laaj yëpp, booy nekk di répété da ngay kii. Léegi sista, dégg nga lum la laaj, bu dee mën nga si apporter dara.
Alors, déjà, vocal yooyu may dégg ñu circuler yëpp, ce n'est pas ma voix et ce n'est pas moi sur ces vocaux. Aussi, tudd nga léegi benn tur, je connais pas ce nom. Soo ma mënee indi leeral ci tur boobu nga tudd ne dama ko xam.
Ensuite, ce que je peux dire mooy sama compte Facebook, je ne pense pas que numéro boobu ça soit lié ak li ngay wax noonu, parce que je ne suis pas derrière ce compte Rimous. Voilà.
Tu n'es pas derrière ce compte Rimous. Léegi yow mën nga ñu expliquer lan moo tax sa compte Facebook utiliser woo ko durant 3 ans, bi ñu la nee yow yaay Rimous, nga daw nga tëj sa compte Facebook ci guddi gi, te yow nee nga bi nga xëyee 13 heures ci nga gis que ne dañu la publier, te yow ci guddi gi la ñu dugg sa compte Facebook gis que ne da nga ko fermé? Mën nga ñu expliquer loolu aussi?
Alors wax ci duma ci wax lu bëri. Donc sama compte Facebook ak mes réseaux sociaux, man maa ko tëj parce que j'étais en train de subir un harcèlement. Voilà, donc ma tëj ko, def li may def, voilà, donc c'est tout. Donc j'insiste et je persiste, je ne suis liée ni de près ni de loin à cette affaire. Je ne sais pas de quoi il s'agit.
D'accord, c'est bon, c'est bon maintenant, merci.
Pas liée à cette
Mami Kia, kaay ma jaale
D'accord, léegi baax na.
Mami Kia, am na loo bëgg apporter?
Kali, maa ngi nuyu ñëpp. Bon, li ma bëggoon a apporter rek mooy que gis nañ tey que ni Rimouche dugg na ci live bu Tata Nafi bi, wax na Coco mu ngi nekk en live, wax na en direct, ñëpp gis nañ ni waxul ci beneen compte bi. Donc gis nañ ko, ñëpp gis nañ loolu. Et que démb bi ma doon wax, nit ñi comprendre woon fu ma la jëm. Man, j'avais pas de parti prise ni pour Eva, parce que Eva, c'est pas une amie pour moi. Bi ma ko xamee yàgg, juste qu'on est juste amis sur Facebook. Bi ma ko gisee nuy taf photom, ci laa ko interpellé, on a discuté, wax ci waxu Coco bi, mu dugal cousinam ci appel bi, nu discuter, mu wax ak man, nu échangeante ay voix et tout. Après aussi, Coco, merci beaucoup, vraiment, tu m'as fait confiance ba tey nga nangoo toog, parce que demoon nga ci beneen live, nangu woo taal sa caméra. Tey ñëw nga toog ci live bi. Bi ma la ko conseillé, nga def ko, nga taal sa caméra, ñépp toog xam ne du yow. Rimouche toog beneen camp bi taal caméra am. Ça a permis aussi qu'on passe à autre chose. Bu nu amee yeneen piste, nu exploité ko. Tey nit ñi teppi sa ay photo, teppi photo Eva, am maturité aussi, excusez wu, parce que su erreur amee aussi, nit ñi dañuy excusez wu, xam ne aussi on t'a porté préjudice, baalu la, baalu sa famille, baalu Eva, baalu ñu fi nekku ñëpp. Xam ne kuy wër aussi moom mooy perte, kuy seet moom mooy juum. Tey ku juum nangu ko, ñëpp excusez wu dem. Te tey gis nañ ni tu es une personne calme, tu n'es pas agité, yuuxu woo, tëbboo, daloo, alors que de l'autre côté gis nañ ni Rimouche mu ngi tëb, mu ngi dal, mu ngi yuuxu, yow yaa ngi calme, toog fi nga toog. Nuy wax aussi merci à Kali de nous avoir permis nous énumérer.
Bu ngeen nekk live seen téléphone yi da ngeen di koy def non déranger.
Désolé, dama ko fàtte.
Trop d'appel te ngeen ñuy tardel. Def leen seen téléphone yi non déranger quand même.
Waaw, may wax Def naa ko, dama ko fàtte woon. May wax merci à Kali tamit ci déglu bi nga ma déglu, ci sa temps bi nga jël posé cookie, permettre aujourd'hui, comme tu dis, rien que la vérité, nu éclaircir vérité bi, dindi une personne qu'on accusait de façon injuste, di ko harceler ak lépp, dindi ko ci réseaux sociaux yi. Nu teewul nag kenn bàyyiwul, nit ñi dinañ dem mener seen ay enquête. May wax désolé encore à Coco et bon courage, que ni Kali wax na ak ñoom, lépp leer na, on passe à autre chose, inchallah.
Merci.
Merci. Kali.
Yéen ñi di naan tëjal, yéen ñi di naan c'est sa sœur, toj leen seen cottu ndey, ngeen katt ndeyam, abal ñu live bi, dégg ngeen? Ah, bu leen ñu fontoo. Avant da ngeen ne moo Rimous la, léegi vous venez vous dire que c'est la sœur de Rimous. Bu leen ñu kattulu ndeyam, ah, bu leen ñu fontoo. Ku fi bind c'est sa sœur, du ma mit sa ndey, damay bloqué sa ndey ba yomal xiyaam. Bu leen ñu yeb. Karma, ñëwal naaru, bisimilah. Karma, da nga jàpp wala naaru yaa ngi ñuy dégg? Ay doomu aadama bu ñuy ànd, dañuy ànd si dëgg.
Waa, nuyu naa leen yéen
Ànd si dëgg mooy lépp. Nit bu juumee, da ngay reconnaître ne juum nga. Police parfois day dem Pikine jàpp nit ne yaay sàcc, yaa rey, yaa def, mu yóbbu def ji enquête 3 fan, 4 fan, daal di koy bàyyi ne defoo, dañoo juum te dañoo ay police lañu. Kan mooy yéen ba du ngeen juum? Da ngeen di Yàlla, da ngeen di yónenti. Nit mën na leen andil information, fekk information boo baaxul, da ngeen di reconnaître, nangu ne juum nanu, ngeen wuti ci leneen. Mais du ngeen nangu juum ba pare ngeen bëgg accuser nit ki, ay nit di ko saaga, ay nit di ko yuuxu, ngeen bëgg moom vie am di métti, yéen seen vie di neex. Nit balaa ngay tuumaal nit, dalay leer ne kii may wër kii la, nga doog andi si kaw. Gars yi jàpp ko tulli ndeem. Mais mënoo leen jëli benn nit koo xam ne kii nu mu toogee di wax, voix bi rek c'est différent ak voix Rimous. Man je l'ai écouté, moom woo sànq téléphone, mais ba ma ko déggee mu wax ak Rimous bi may dégg mu wax, kii moo gën a mën a làkk français sax Rimous. Kii ko gën a jàng, xaw ma ban classe la yem, mais kii moo gën a am accent ku jàng école que Rimous. Da ngeen di nangu, du gàcce.
Mais bu nga leen flagrant délit ba pare ngeen bëgg toomal naan sëram la, tantam la, bàjjanam la, même bu nekkee yaayam, moom yoonam nekku si, moom saagawul tëbul, wari leen Rimous. Ah, on avance. Karma, ñëwal naaru.
Maa ngi nuyu yéen ñëpp nekk ci panel bi. Koko, maa ngi lay nuyu, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man dama am benn question bu ma la bëgg a poser. Dafa am fan yi ñuy taf sa photo, dañoo ñëw jox la benn tur bu tudd Nafissatou Fall. Est-ce que Koko mi ngi may dégg?
Yow kay, yow yaa bëri biir wi da lay déglu. Lan nga bëgg a laaj? Parce que laajagoo dara. Déglu, laajal, mu ngi lay tontu waa.
Waaw Koko, yaa ngi may dégg? Yéen a ngi may dégg ah?
Ñu ngi lay dégg. Lan nga bëgg a laajte? Dafa bëri woon léegi.
Ok Koko, dama ne ndax dañ laa indil tur, benn tur bu tudd Nafissatou Fall. Dafa am ku ñëw indil la tur bu tudd Nafissatou Fall. Dañoo ñëw indil la ko.
J'ai pas compris li nga, j'ai pas compris ta question.
Baal ma, ma leeralal ko ko. Xaaral tuuti. Comme yow sa laaj bi kiiwul. Maanaam tey ji peut-être yow da nga ne woon da ngay dem porter ji plainte peut-être. Est-ce que si ñi ñu la ne porter plainte, est-ce que dañ leen di ñëw ne Nafissatou Fall fait partie si ñi nga naan porter plainte? On t'écoute.
Alors, la seule chose que je peux dire, c'est que je n'ai parlé avec personne concernant mes procédures actuelles. Waxuma ak
Ah ok, d'accord, merci beaucoup, merci.
Ok.
Léegi bu fekkee Waaw.
Léegi xaaral tuuti, xaaral tuuti. Yow Karma, yaay Nafissatou Fall. Dégg naa depuis fan yi ñuy acharné wu ne Coco portel plainte Nafissatou Fall. Xaaral tuuti rek, xaaral. Yow taaloo live, yow posté woo photom, yow ne woo moom mooy Rimous. Donc ñii di acharné si kaw naan portel plainte Nafissatou Fall, loolu c'est leur problème. Kii xamula sax. Est-ce que yaa ngi dégg? Kii nii tey, kii tudd Coco, mu ngi si réseau yi, mu ngi gis kaay ma jaay la moo wax devant tout le monde ne moo fi andi photom. Kon moom buy demee bay porter plainte, kaay ma jaay la lay porter plainte ak ñii taf photom. Bu toogee fi nag ñoom kaay ma jaay la xam ne juum nañu, ñu reconnaître, bu leen baaloo ak mën na leen baal ak, on passe sur l'autre chose. Buñ ko baalul ak nag, am na droit porter leen plainte ba yëmal xiyam. Wax tamit day leer, parce que kaay ma jaay la si boppam wax na leen ko, nee na man maa ko andi fii, maa taf photom. Boo andee nit nag taf photom fekk du moom, baalu ko rek mu baal la, xam ne da nga juum. Bu la nee baal na la, baal na la. Bu la nee baalu la nag, loo si góobee nga gar ko. Dëgg rek la ñu waxante, waaw.
Ah, man nag am damaa confirmer léegi ni moom ndaw si moo nekk ci photo, waaye waxuguma man sama question. Sama question mooy ki yor photo Medina na ma ko tafal photo Medina. KTM booy rafetu Medina taf ko ñu def ko grand Mooy xale bu jigéen bu ndaw ba njëkkoon a jiiñ.
Kan mooy kan mooy Medina? Kan mooy Medina?
Njëkkoon génne, waaw.
Ok.
Waaw, may leen ma ñëw.
Léegi man maa ngi wàcc, dégg nga.
Xaara caraxu, xaara, xaara, Karma daanal. Karma, loo bëggoon wax na ni?
Waaw kay.
Ma ne man maa ngi wàcc parce que loolu laa doon poser question, parce que yéeguma pour demander pardon.
Yóbbu leen grand écran
Ndax kii mooy Medina la wala du Medina léegi? Yóbbu ma.
Waaw, Yóbbul, non, yóbbul, non, du Medina.
Ok.
Du Medina, yóbbul.
Karma, kon Sa yow Yow tooñoo bay baalu.
Non, yóbbul.
Yow Live rek di fekkee.
Waaw, ok. Merci.
Kon yow na sa jàmm yàlla.
Merci,
Merci.
Yóbbul ma Medina fii.
Ok.
Grand écran.
Waaw, léegi loo bëgg a laajte fi yow?
Yow da nga xàmmee ndaw si parce que yéen ñaar am ngeen tuuti trace nag, dëgg neexul. Kii ak ki nekk ci vidéo bi nuróo nañ teg teg, te ñaar ñi rek la ñuy jiiñ Remous. Léegi pourquoi ñu taamu si ñaar ñu nuróo ñii di ko jiiñ benn nit? Da nga xam xale bii nii?
Je ne connais pas cette personne.
Medina. Tàmme Medina, ndax Medina mën naa ñëw ci live bi, peut-être mënul ñëw, mais parce que tamit ñi ngi jot ni yow ak Medina di ngeen a bokk, yéen ñaar yëpp aslem ngeen dëkk.
Caraxu.
Waaw.
Yow ak Medina dafa bokk, loolu leneen la. Lu gars yi doon ñëw fan yi, dañ leen ne moom mii photom bii ñuy taf ne moom mooy Rimous. Ñëw na devant tout le monde wane boppam. Rimous mu ngi si beneen live, yaa ko tegal sa bopp, wane ne que du Rimous. Kon bu ñu ñëwaat moom Medina bokk nañu wala bokkuñu, dañuy gën a
Léegi tonton Kali vi
Waaw.
Mën naa ñëw ah.
Tonton Kali, vu que dama nekk hôpital, est-ce que du ngeen ma may ma wax rek, après ma wàcc toog déglu live bi ma wax ak moom.
Ñëwal vite fait. Ñëwal vite fait.
Waa kii Coco.
Ñëwal vite fait, ñëwal vite fait rek.
Waaw, damay ñëw vite fait, 5 minutes rek. Coco, comme ni ma la ko waxee sànq, man maa indi sa photo parce que c'est pas la première fois sa photo di génn ci réseau yi. Sa photo mës na génn ci réseau yi, donc c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois et que c'est pas la troisième fois sa photo di génn.
Ak photo xale bii ni ñu taf, ñu ne yéen ñaar yéenay Rimous. Vu que nag dañ doon topp benn piste, ñu topp sa piste, te niñ la gisee ni yow ak kii am na trace. Man de ma part personnelle dama lay demander pardon, rëyuma pour demander la pardon, parce que damay topp piste. Kuy topp piste, des fois yow yaay juum. Vu que nag man maa juum ci topp bi ma la doon topp, te ki ma jox sa piste, jox ma say photo, jox ma sa lépp, mënuma ko bañ a weddi.
Kaay ma jaay la, sa réseau bi baaxul, déplace toi ba nga am réseau bu baax. Demandé nga pardon, dégg nañ la. Donc on avance si beneen le temps muy wut réseau bu baax. Aboubacar, ñu ngi lay déglu. Awouskiti nekku fi, bu fi nekkee ñu jël ko, mais dañoo bëggoon lii mu leer, parce que bu fi nekkoon naan enregistrement dañuy réer. Moo tax ma nekkoon na noppi, nangul noppi, ñu wàccee ko, c'est tout. Lu dëgg la ñu bëgg, lu leer la ñu bëgg, après on avance. Ah, Aboubacar, ñëwal.
Bro, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar ñi ci live bi ñëpp, maa ngi ziar suma frère Momar Kia, yi ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ca waxu KTM xam nga Kali, man booy traité dara, boo nekkee ci yoon dama naan la jàmbaar, ci lu leer naññ nga nekk, mais lii nekkoo ci lu leer. Li tax man la nekkoo ci lu leer mooy benn voix yi duñu benn. Gel bi naar bi mu ko posé question léegi dafa stagné benn moment, munul sax répondre automatiquement. Ci la jékki-jékkee ba ci yàgg, yow nga koy leeral li ko naar doon laaj, dégg na ko, mais elle voulait gagner du temps pour analyser lan la ko war a tontu. Mu jékki-jékki ba ni ko, jékki-jékki ba ci yàgg ni ko waaw, jékki-jékki ba ci yàgg ni ko déedéet. Man duma dof, man maa yore suma gëm-gëm, gëmuma leen, gëmuma gel bii nii. Ñiy baalu, baaluwuma man tey, baaluwuma ëllëg. Kali kaa bi boo ko toppee ba ci biir, ay kooba lañu ko séqal, ay kooba lañu ko séqal, ay doomi xaraam. Ils sont capables dem jëli beneen nit bu am ressemblance de trait, ñëw indil ñu ko fii. Gel bii nuroowul sax ak ki nekk ci photo bi. Man awma lu may ragal, baaluma tey, baaluma ëllëg. Lii laa am lu ma lay wax.
D'accord, jërëjëf. Nit Waaw, nit ku ne yaa moom sa gëm-gëm.
Maa ngi lay jërëjëfal.
Man neew ma kenn gëm Kali lu muy wax. Mais compte bi, ku ko gis depuis 3 jours ou 4 jours ba mu ñëw si live, voix bi doon wax, c'est la même voix bu nekk fii tey. Dem leen ngeen jëli ji keroog ba mu yëgee si ay live te taalul caméra, c'est la même voix. Li ngeen bëggoon mooy mu taal caméra am, taal na caméra am.
Léegi frère, non, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Dafa am lu ma la bëgg a wax. Non, dafa am lu ma la bëgg a wax, s'il te plaît.
Non, mais da ngay may.
Je te dois, oui ma. Dafa am lu ma la bëgg a wax, frère, s'il te plaît rek. Yow sa live laa nekk, mais sama kër laa nekk tamit. C'est juste pour te dire, frère, lan moo tax bi mu yéegee ci live fu Rox, Rox ni ko taalal caméra bi, teg leen audio voix boobu, ngeen teg voix bi, c'est différent, c'est deux voix différentes. Kan moo yore live boobu? Na ko teg. Kali, s'il te plaît, bu dee am na ko ko fi yor, na ko teg live bi mu yéegee ci live Rox, Rox naan ko taalal, naan Rimous taalal.
Aboubacar.
Ah.
Léegi bu la neexee nga wàcc doucement, nga wuti ci live boobu nga wala nga woo ay nit yu ko am ba nga déglu ko, nga ñëwaat nga yegg live bi. Ñun ñu ngi fi ba 0 heure, incha Allah.
Non, ñoom ñi yor nañ ko ñoom.
Waaw, xaaral rek, xaaral rek. Non, yor nañ ko wala yoruñu ko wóoru la, mais yow nekkal di wàcc rek.
Ok, maa ngi lay jërëjëfal, frère. De toute façon maa ngi jéggalu bu dee dara ñagas na fi.
On est ensemble. Nekkal di ko wër si suuf Woowal ay téléphone ba ñu tegal la lépp, après nga defaat demande, incha Allah.
Jaajëf góor.
Jaajëf, on est ensemble, merci. Encore une fois, il faut pas qu'on wàcc daanoo si gën a gaaw, wàcc daanu moo si gën a gaaw. Tricherie moo baaxul. Dañu la ne même buñ lay rey, waxal dëgg, te kenn reyu la. Lan moo xew? Kan lañ fi jam? Kuñ fi jaay dorog? Luy problème bi? Ay nit ñoo doon wër benn profil boo xam ne faux compte la. Nit yooyu nekkunu Sénégal, danoo toog fu nu toog, muy kaay ma jaay la, mu ngi beneen réew. Am ñu ko jox ay photo ne ki ngeen di wër diw la, mais amul preuve. Dañ ko ko jox rek mu gëm ko. Dem nañu di piste di piste ba dayu mbill bi ñu doon wax bi ñëw toog ne maa ngi nii. Xanaa nag loolu nag, wax dëgg fa Yàlla nag, doy na nag. Wax dëgg fa Yàlla doy na ba ngeen ami ji leneen. Mais bu leen yàggal combat bi di naan ñii dañoo kooba, ñii dañoo lii. Voix bi enregistrement la. Sànq dégg naa fi ñu ne di enregistrement lañ teg. Dégg naa ñu ne ay sëram la. Kii fu mu ne nii, fu mu toog, bu mu ko newoon puusal caméra bi, peut-être am na keneen ku fa toog mu ngi wetam, je sais pas. Mais mun na la woon peut-être moom rek nekk sax si néeg bi, je sais pas. Man tey moom moo may doog a woo, mais ba ma déggee voix am mu wax ak man presque 15 minutes, xam naa voix bi du voix beneen bi ngeen di wax mooy Rimous.
C'est deux choses différentes. Kaay ma jaay la si boppam toog na fii dem bay demander pardon, dem na ba ci biir xam na ni ka sax moom juum na. Donc lu tax ngeen bëgg yàggal mbir mi? On gagne quoi? Da ngeen ñuy tardel, da ngeen ñuy mettre à l'aise, parce que sunu ay nit dañuy ñëw seeni live di leen ni ka nawoon lii ngeen di wax du kii, ngeen saaga leen. Il faut que loolu ça s'arrête, ngeen jublu si leneen. Man en personne démb dugg naa si live Awoush Kitty, am ñuy commentaire ne Kaliphone tey juum nga, pourtant juumuma. Te lii laa si doon bañ, ngeen continuer si piste boo xam ne du piste bu baax. Gàcce bu gàtt moo gën bu gudd. Na doon gàcce mu yem tey mu jeex, moo gën bu jëm un mois. Ngeen wuti leneen, kii ngeen may ko jàmm te ngeen remercier ko it, ngeen baalu ko le temps mu ñëw sax leeral. Sinon di ngeen continuer di bàkkaar. Wax naa leen ko démb, moom doomu aadama la, Yàlla dafa am fu mu ko teg. Bu ngeen di wër benn nit, gisu leen nit ki, ngeen jël beneen nit teg foofu, ngeen di koy tooñ, Yàlla day lëndëmal fi ngeen jëm. Du ngeen ko gis jamais, parce que yéen a ngi tooñ nit. Da ngeen xam fu mu toll si borom bi? Xamu leen fu mu toll si borom bi. Mënu leen ko yéen di ko tooñ, ngeen ne da ngeen di wër nit, day lëndëm, du ngeen gis jamais, du ngeen gis. Mais tey bu libéré ki ngeen di wër, mën ngeen ko gis. Ak dafa sew.